Tisbaar a jot, gaal gi toll fii ci Petite Côte.
Oh.
Le 21 septembre 1895, gaal gi daw ba Petite Côte, tisbaar jot, du yéexal wenn waxtu te mas la fay faat la koy wax.
Raw na montar.
Raw na montar mooy boroomam. Jibril ni ko sa boroom nee na waxtu wi jot na. Cheikh Ahmadou Bamba jàpp, tubaab bi yebal jigéen mu ñëw laal ko, mu tàmbaliwaat njàpp ma, doxal tuuti ba muy masa kooka ñëwaat. Baye Moussa Ka nee na bi mu gëstoo soxna si ne tuuti kon mu tàkk faf mu bal ko. Cheikh Bamba daal di jàpp julli tisbaar. Fu mu jullee tisbaar? Ca ndox ma.
Tey.
Dox jëm ci gémmiñu gaal gi la borom Tuubaa def. Tubaab bi gëm ni day xaru. Murid du bokkale Yàlla de.
Déedéet.
Seen sëriñ moo def geste boo xam ni joxe wax joxe jëf ndigalu Yàlla tax mu def ko. Moom borom Tuubaa jëf ndigalu Yàlla moo tax mu def geste bi. Bi mu ko defee, tubaab bi daa gëm ni.